Lañ la condamné ngay njëkk tëdd balaa ñuy xoolaat beneen acte bu ñu teg sa kaw. Kon moom avertissement lañ ko jox. Xam nga tam dañuy dëgg la, dañuy wax ne kaso yi dafa fees, kaso kaso kese nekkul la solution. Mais buñ la joxee avertissement nag, ça veut pas dire que da ngay génn na génn waxaat la mu waxoon.
Ci nen la toog.
Xam nga tey bu fekkee am na jom, ki def ñu condamné la, tegal la sursis ak 200 000 francs amende. Bu fekkee am nga jom, la nga defoon ba ñu sursis la, doo ko defaat. Mais boo ko defaatee da ngay dellu. Mais justice bi nag moo war a fajal nit ñi balaa nit ñi di fajal seen bopp. Te bu ñu moytuwul fa la ñu jëm.
Gis nga le vrai débat, ngoone laal nga ko. Gis nga débat bi du ay lépp mooy justice moom bu amee ci réew rek day noppal ñëpp. Parce que justice mooy tax kenn ku ne xam fooy taxawee. Pour justice privée bañ a am, il faut justice ku jalgati yoon ak foo mën a féete ñu teg la ko. Yaa ngi dégg, c'est important justice, parce que réew mi tey bari na lu ñuy wax yenn kilifa yi, boo fa teggee kilifa gi rek teg fa sa waajur doo ko mus a wax. Yaa ngi dégg, te loolu dama ci woowaat encore une fois les magistrats ñoom ak procureurs yi ñu gën a ñoom rek ñoo mën a stabiliser réew mi. Ah, sinon am na ñoo xam ne capable nañ tey boo saagaa seen kilifa ñu jóg pour fajal seen bopp. Maa ngi dégg, kon il faut ñoom ñu jël seen ay responsabilités, il faut ñu jël seen ay responsabilités, parce que Sénégal justice mooy équilibrer ab société. Waaw, justice mooy équilibrer ab société. Léegi nag ndax dañ leen di sanctionner wala duñ leen sanctionner, encore une fois nekkul ci loxo benn citoyen bu dul magistrat yi. Mais nag am na loolu ku ko wax ci pénc, jàpp naa ne war nañ laa woo pour keneen dootul am fitu def ko. C'est important.
C'est important. Dinañu dikk léegi ci deuxième sujet bi, mais li ma jaaxal mooy waxkatu yu rëy noonu la ñu tàppatee, parce que am na ku ciy jëfandikoo puso boñ jamono ji dañ koy seet.
Non, waxuma loolu de. Xam nga Salma dafa am.
Il n'assume jamais.
Peut-être que ne plateau bi si imam nga baal ma, du plateau people. Mais Nogay Kara xaw ma ki nga xam ne dafa jël photo jàmbur. Ñaari animatrice moom ak keneen ku góor ki saaga leen. Dañ leen condamné à 3 mois de prison ferme.
Oui.
N'est-ce pas?
Zal Mbaye.
Waaw, Zal Mbaye, voilà. Dañ leen condamné à 3 mois de prison ferme. Man jàpp naa ne peine bi bu ñu ko defee diis na diisul, mais dañ ko def pour wane que ne ñi nekk ci internet bi tey di saaga, il faut ñu arrêter ko parce que alerte la. Léegi kooku bu ñu ko mënee def nit boo xam ne du politicien du dara, ñu tëj ko 3 weeri kaso. Mu dem sori njabootam. Kii nekk ci télé bi ñu xam fa mu dëkk. Xam ki koy saagaloo sax parfois. Xam parce que yenn yi man jàpp naa ne du kiy saaga rek moo ci am responsabilité.
Ki ne ci
Mais ki koy jël teg ko may ko fit, ndax saagakat boobu ngay wax muy Abdou Nguer dafa def ay audio, déglu nga ko bu baax ne moom kenn du daje ak moom ci mbedd mi ba di ko laal ndax il est bien protégé.
Il est protégé.
Bés boo dajee ak moom di ko dóor la lay ña lay dóor si ña nga fekk, kon kooku xam nga il se sent que moom dafa protégé. Kon am na ku ko may fit li nekk ci ginnaawam. Parce que gis nga ñoom kenn ragalu leen. Ñun ñoo jomba toog di wax ci ñoom parce que dañuy tardeel. Tey war nañu mën a toog ci plateau bi wax fi loo xam ne dafay jëmal Sénégal kanam. Du toog ci ay saagakat yoo xam diggante démb ak tey bu ñu doon xool amul dara loo fi tekki. Amul dara loo defal sa réew, amul dara loo construire ne lii maa ko def. Au contraire bu ñu xoolee ci yow sa démb wala ñu lijjanti sa leneen, nit ñi génn ci yow. Kon kooku soxlawul ngay toog di wax ci moom. Mais jamono moo ko laaj, information moo ko laaj, moo tax ñu tudd seen tur. Amuñu fit.
Mais Ngoné, Ngoné.
Imam may ma ma daaneel. Amuñu fit jàkkaarloo ak ñun duñu saaga. Moom ba ñu dajee ak moom cybercriminalité ñaari jigéen dafa daw.
Dawaale.
Dafa daw ne wuqet. Te saa bu ñu taxawee ñoom ay góor la ñuy saaga. Kon xam nga ne kooku amul fit. Loo xam ne nag boo koy defee boo gisee nit ki da ngay daw, da ngay xam sa bopp balaa ñu la koy wax. Mais ñii leen jël teg leen ci télé bi pour ñuy saaga parce que ay une yoo xam ne directeur de publication ba di ko publier, patron de presse ba moo koy jox ne ko lii laa bëgg, te bu ñuy convoqué yow la ñuy woo. Da nga war a conscient ci li ngay def. Dal na la benn yoon, waru la mën a dalaat. Amoo oto, amoo kër, da ngay jël car rapide comme man pour dem di liggéey, doo ma sant sa salle bu la ma la koy defal. Damay am sama ngor bopp, li may am as tuut ma ciy dimbali sama njaboot, mais tey li ñu may jox du ma jëriñ dara. Yow mi ñeme Ousmane Sonko, yow mi ñeme Imam Dramé, yow mi ñeme keneen ak keneen, ñëwal nga saagal ko sa bopp. Pourquoi ñoom ñu bëgg nekk ay nit yoo xam ne seen àdduna yëpp ay saaga loolu ak wax loolu loo xam ne nekkul dëgg, nit ñi dinañ ci bàyyi? Imam, loolu mënul continuer. Man képp ku ma ci saaga su ma dajee ak yow ci mbedd mi, xaaral ma procureur lijjanti ko, dinaa ko lijjanti sama bopp.
Wax ko sa jëkkër.
Léegi xam nga dafa am lu ma lay fàttali rek. Gis nga nit ki nga xam ne dafa ñëw ci société bi pour saaga, xëy na jàpp naa ne moom kooku saaga rek la mën a def. Est-ce que xam nga ni ki waral saaga yi nii saaga na fi Youssou Ndour ci boppam?
Gis ngeen vidéo bi?
Waaw, yàgg na.
Waaw.
Mais Macky Sall wax na ko lu mel ni xeme.
Waaw, léegi xam nga kon moo tax ma ni la am na ñoo xam xëy na dañ leen a jël pour ñuy saaga. Yaa ngi dégg? Léegi nag yoon moo war a fexe rek ba def liggéeyam. Parce que réew bu ñu doxee ba jug ci ni diw day fajal boppam rek, musiba am. Boo gisee ma acte bi parti bi def, loolu mooy grandeur. Laal nañ sa kilifa, nga génn communiqué ñaawlu ko, woo CNRA ñu jël seen ay responsabilité ci mbir mi. Gis nga, loolu mooy république. Mais république doone damay fajal sama bopp, parce que boo duggee ci cadre boobu rek, yaa ngi yàq loo xam ne nii dootoo ko defaraat. Parce que tey ñun ñoo yor pouvoir, am na lu ñuy jëfandikoo, dañuy jàpp ni pouvoir bi moo nekk ci ginnaaw loolu, te ku xam ñii fi nekk xam ni sori nañ loolu. Moo tax pour close débat boobu, jàpp naa ni procureur yi ñoo war a jël seen ay responsabilité. Képp kuy saaga ak boor boo mën a féete, c'est important.
Ak fa muy toog di saaga.
Xoola, ak boor boo mën a féete, ñu fexe ba yow dootoo saaga kenn. Loolu rek mooy régler le débat.
Mu ngoog Aïcha, je pense que mën nañu wéy sax ci beneen ponk bi, dikk ci prison Rebeuss bi nga xamante ni nag juróon na coow, ndax le président wala le premier ministre Ousmane Sonko defoon na ci ay déclaration, doon wax que état bi fi nekkoon, nguuru Macky Sall, jaay nañoo jaay ba jaayee ñu sax suñu prison bu Rebeuss bi, desee datuñu dara. Mais finalement ça a été récupéré par les nouvelles autorités. Loolu di information boo xamante ni je pense que bi ko Sénégalais déggee, benn ouf de soulagement juddu na ci.
Waaw, soxna si di man de, Macky Sall man heure boo xëyee dégg lu bees. Loolu moom vraiment dañ ci saluer taxawaay bi nga xam ne autorités yi def nañ ko ci, te loolu rek la ñuy xaar ci ñoom nag, mooy ñoom ñoo woote jubbanti. Waaw, jubbanti nag moom mooy li jubul woon nga fexe ba mu jub. Waaw, xam nga am réew nag mënoo faa dëkk, la fa baax lépp ñu xëy ñun la jaay nañ ko. Waaw, kon day wane rek ni réew mi, Sénégalais yi war nañuy wax toog léeg-léeg nag di wéet di sant Yàlla. War nañu toog di sant Yàlla de, parce que affaire bi mënoon naa bañ a demee nii. Parce que xam nga li ma gën a neex, nga xam ni man ci laa bëgg ñu taxaw ci, mooy langage de vérité bi nga xam ne nii nguur gi am na ko ak population yi. Parce que loolu moo doon suñu problème ak ñi ñu jiitu, ñi ñu jiite woon.
Langage de vérité.
Langage de vérité. Xam nga boo seetloo, man crise de confiance bokk na ci baat yi ma daan wax ci jamonoy Macky Sall, mooy boo demee ba boo waxee dëgg sax ñu jàpp ni waxoo dëgg, loolu musiba la. Xam nga yow, Cour des comptes biñ génnee rapport yi, waa APR yëpp ak ñi bokk ci système bi dañoo takk rajo yi. Waaye tey jii dem nañ ba àdduna bi yëpp xam nañ ni le Cour des comptes doon wax mooy li am. Ba wax ba bala Ousmane Sonko waxoon sax, Cour des comptes wax lu ko gën a garaaw. Tey FMI ñëw dëggal loolu. Da nga wax bi. Loolu mooy, loolu rek moo am solo, mooy population yi jàpp ni lépp lu ngeen wax dëgg la, manipulation amul ci ginnaaw. Da nga wax bi? Parce que bu ngeen fàttali, Cour des comptes bi mu génnee, cour yi dañu bi Ousmane Sonko génnee wax.